أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen baalu àq ci weeru sellu mag wi di weeru koor, di am mbégte bu baax ak kontaante bu baax a baax ci jataay yi nga xam ne dañu koy amal ci jàkk ji ci biiru weeru koor bi yépp, ci njiital Sëriñ Ibrahima Diop Almasari. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel bu baax. Mu mel ne tey ñi ngi dalalaat suñu mbokk, suñu sëriñ, Sëriñ Alioune Badara Ndiaye, di boroom xam-xam, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéey ci diine lislaam, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Mu mel ne tey dañoo bëgg a séq ak moom laaj ak tontu. Am na ay mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi rotal seeni laaj, ñu bëgg ku ko laaj, bu ko defee mu tontu ñu ci. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Amiin.
Kon Sëriñ Alioune Badara, gannaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, ndokkeel la bu baax ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul la sa koor te nangul ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal la tawféex te defal ñu ko.
Amiin.
Laaj bi fi njëkk a rot, kii moom day laaj ne ku fase soxnaam, ku wàcci soxnaam te mu wàcc ko ci biir yedd ji jeexagut, mu dem di ko jëli, ay waajuram lànk, ndax sëy booba, ndax soxna si dañ ko war a forcer indiwaat ko wala déet?
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon dellusiwaat nanu ci ndimbala sunu borom subhanahu wa taala, ni ko sëriñ bi waxe, jotaay yi ñu baaxoo amal ci koor gi, te bu fekkee ne ajjuma ji la, nuy jéem a laabirante ci ay laaj yoo xam ne dañ ciy jéem a jàngat sunu diine ak lu ca aju. Noo ngi sant da Yàlla mi nga xam ne nag moo nuy may ñu di ko teewee ka teewaat, di ko defee ak wér, te noo ngi ñaan lépp loo xam ne def nañ ko fi ci jëf joo xam ne dañ cay sàkku tuyaabay sunu borom subhanahu wa taala, ñaan Yàlla saa borom mu nangul nu ko, mu nangul nu ko. Bu dee laaj bi nga xam ne mooy laaj bi ci jiitu, mooy koo xam ne dafa fase soxnaam bëgg koo fayli, ar rajaatu, mbokk ya daa di gàntal. Bu dee ci lislaam dañuy jàpp ne fayli moom àqi jëkkër ji la, maanaam jëkkër moom sañ naa fayli soxnaam. Kon bu fekkee ne fase moom ko fase woon fasem payli la, kooku moom kenn mënu ko koo gàntal, ndax loola àqam la. Ndax dañoo nekkoon ci procédure boo xam ne procédure u tàqalikoo, waaye àggagut nag. Kon ba léegi soxna si soxnaam la, soxna nag jëkkër moo ëpp ci moom baat ci ay mbokkam, li fekk jëkkër ja ma ngay tegu ci aw yoon, ma ngay tegu ci aw yoon. Kon fayle daal dañuy wax ne àqi jëkkër ji la, ku fase soxnaam pase moo xam ne pasem payli la, sañ na koo fayli, te su boobaa nag kenn sañu koo gàntal. Bu fekkee nag mbokki soxna sa ñoom dafa am leneen lu ñu xam ci biir, masalan daa am lu leen neexut ci biir, ni ki jëkkër ja da doon dóor soxna sa masalan, nga ne loolu moo waraloon ab tas am.
Kon su boobaa mbokk ya dañuy topp jëkkër ji ci beneen anam, dañ koy topp ci geneen anam. Maanaam kon jëkkër soxna si léegi day ñaan baat, waaye fayli gi moom tàbbi na moom. Heure bu dogoo ne fayli naa ko rek, lislaam day jàpp ne moom lépp ñëwaat na. Léegi nag ñu xool bu fekkee ne ab ànd mënta amaat, su ko defee nag kon léegi ñaan baat moo ca tegu. Su ko defee nag ñaan baat ba keroog jëkkër ji da ko may, wala bu fekkee nanguwu koo may li ñu tuddee summikonte man ca am, wala ñu dem ca yoon. Waaye duñ mën a téye soxna si ci turu sa fayli googi ngay sàkku dañ la ko gàntalal, loolu moom duñ ko man. Buñ bëggee daal sëy bi tas, mën nañoo jaar ci yeneen anam yi nga xam ne lislaam maye na ko, waaye fayli moom jëkkër ji sañ na ko, te bu ko defee nag kenn amul kàttanul man ko koo bañal, ndax lislaam ci boppam nag moo ko ko nangul. Wallahu taala alam. May fàttali ne fayli moom buñ koy defaat nag takk du ca am, dara du ca amaat, dañuy waxtaanaat ba déggoo rek, soxna si ñëwaat toog ci ab sëyam. Te la koy maye mooy góor ga ba muy fase soxna sax mu fase ko menn fase, menn fase. Tayit nag mu bañ koo fase ay waat, ni ki fase naa la ñaari yoon ak fase naa la fase mu dog ak fase naa la nangam, wala mu ba mu koy fase mu fase ko fase mu ñàkk teggin, ni ki fase naa la juróom-ñaari yoon wala yu ko nuru. Loolu bu ko waxee fayli doo du ci am. Wala jëkkër ji ci boppam laaj ko alal, ni ki soxna si da koo ñaan baat, mu ne ko boo ma joxee nangam danga may jox 100 000, danga may jox nangam. Loolu moom bu ko soxna si yëkkatee ba jox ko ko, kooku moom fayli amu fa. Moo tax dañuy wax ne alxulaatu ñu ne talqatun la raj'ata ba'da, maanaam summi konte moom am passé la moo xam ne dellu ginnaaw du ca mën a am lu dul takkaat takk gu yees rek nag. Wallahu aalam.
Jërëjëf Sëriñ Aliou. Kii moom day laaj ne ndax jigéen ju ëmb dana gis mbaax. Mu ne day laaj ne ndax jigéen ju ëmb dana gis baax.
Alhamdulilah, jigéen ju ëmb la ca ëpp moom du gis baax. La ca ëpp mooy jigéen du ëmb ba noppi di gis baax, waaye nag dana di am, dana di am. Moo tax dañ koy jàngale ci téere yi, dañ koy jàngale ci téere yi. Li waral nag ëmb ba noppi di gis baax yombut. Loolu boo delloo ca cosaanul ëmb rek day daal di leer, day daal di leer lool. Ndax xam nga jigéen ji dafa am lu mel ne ay nen, noonu lañ ko mën a misaale, ovaire, yoo xam ne moom la ko Yàlla binde. Nga ne jigéen ji bu juddoo rek Yàlla defal na ko ci ab lim ba keroog muy faatu, lim boo xam ne moom la war a jëfandikoo bu fekkee daa bëgg a am doom. Naka noonu góor gi Yàlla bindal ko lu mel ne ay wallax jaan moo xam ne ci mën yu mi lay nekk, spermatozoïde lañ koy tudde, ca lay nekk. Su ko defee nag lay waral doom di sosu moo di saa yoo xamee ne jaxasoo am na diggante góor gi ak jigéen ji, ñaar yooyu ñooy daje ci kàttanul saa borom. Léegi nag bu fekkee ne jigéen ji dafa jaxasoowut ak góor, wala jaxasoo gam jaxasoo góor daal taxut nag mu àgg ci mën a jël ab ëmb, nen yooyu Yàlla binde ko, bu toogee weer, weer wu nekk te amut mën yu mu fa jaar ba mën a sos doom, nen yooyu day toj daal di soppi ko deret, deret jooji muy génn. Waaye bu fekkee ëmb xas na ba am rek, léegi loolu da dul mën a amati. Moo tax même bu fekkee daa ëmb di gis deret, daanaka deret ja du am solo. Boo gisoon jigéen ju ëmb, jigéen joo laaj mu ne mas naa ëmb gis ko, boo ko laajee da lay wax na daanaka du am solo, yu néew a néew lay doon. Waaye nag moom dana di am. Moo tax fuqahaa yi jàngale nañ ko. Jigéen nag bu fekkee dafa ëmb ba noppi di gis deret yi baax, dañuy xool bu fekkee ne la tàmbale ca bis ba ëmb ba feeñe ba ba muy am 3 weer, loolu moom dañ koy atte kal mu'taada, comme ku ko aada woo rek, dañ naa ko xoolal sa aada. Bu fekkee ne 3 fan nga ko daa gis, 3 fan yooyu lay doon. Bu ko weesoo 3 fan ya ca mazhabu Malik teg muy muddatul istisaar la cee daal di yokk. Bu fekkee weesu na ko rek mu daal di sangu te xam ne kon tawat lay doon. Bu fekkee li tàmbalee ci 3 weer yi ba 6 weer, dañ naan mën naa gudd ba àgg ci 15 fan jàpp sax 20 fan. Waaye bu fekkee nag ba muy gis deret yi baax ja moom ndaw si ëmb, daa fekk ëmb ba am na 6 weer ba ba muy amee doom, foofu moom gis nga ne dañuy wax ne mën naa mat 20 fan ba sax weer, ba sax weer. Noonu lañ koy séddalee. Kon jàngale gi ko fuqahaa yi jàngale rek mooy wane ne kon Lu jàppandi la, lu mën a am la. Tey nag gisees na ko, waaye daal ñaare deret ja nag du bari, du am solo, du mel ne ko ëmbut daal ni muy gisa deret baax, du mel noonu. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëñ Aliou. Kii moom day laaj ne julli bérél mu yele ci ñetti aaya ci Fatiha, mu ne moom naka lay def?
Waaw, jullik béral mooy lu mel ne jullik timis, yaar ràkk yu njëkk ya, wala lu mel ne jullik gee ba tey ñaar ràkk yu njëkk ya, wala jullik suba nga ne ñaar ràkk yépp des koy béral, wala lu mel ne jullik ajjuma nga ne moom it ñaar ràkk yépp des koy béral. Kon xeetu julli yooyu yi saa yoo xamee ne mukallaf mi dafa juum béral ci lu mu waroon a yalu, wala bokk yalu lu mu waroon a béral, kon la ñu war a wax. Ndegam julli yi ñu lim ay julli la yoo xam ne dañu ko war a wax ci kaw. Atte bi benn rek la, même bu fekkoon it day julli tisbaar nga xam ne daa war a wax ndànk mu juum wax ca kaw, ba tey atte bi benn rek la. Maanaam bëgguma wax ne la muy sujjóot benn la, maanaam ñaari masala yi ñoo dende rek, ñoo dende laa bëgg a wax. Waxalaa kullin, kon ñu jël jullik timis ci misaal. Jullik timis daal bu fekkee ne da nga doon julli, dangaa war a wax ca kaw nga juum wax ndànk, kooku dañ naan bu dee benn aaya rek la, wala muy ñaar, wala gën jaa bari ñett, kooku loolu des koy dañ naan la rek yëkkatil sa baat, du jar ngay dëppaat. Maanaam bu ne woon alhamdulillahi rabbil alamin ndànk, arrahmaani rahim ndànk, maliki yawmi diin, waaye fa la yam, xelam dem ci ne man kat timis laay julli, kooku dañ naan ko yëkkatil sa baat rek nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu daal dem. Kooku day yëkkati baatam rek dem, daal di continuer. Su ko defee nag bu julli gi jeexee faaw loolee, maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon kooku day continuer julli gi daal di yëkkati kàddoom, yëkkati kàddoom rek jàll, te su boobaa kon sujjóot du ko ca war. Bu fekkee nag daa jota wax, maanaam lam biral war koo yalu dafa ëpp ñetti aaya jëm kaw, kooku nag day dëppaat jàng lam jàngoon lépp. Su ko defee lam waroon a biral mu biral ko, bu dee lu mu war a yalu mu yalu ko, te bu mu ci bara doon rek bu julli gi jeexee moom faaw dana sujjóot, dana sujjóot baada salaam, ndax lim jàngoon ba noppi wëlbati ko baamu ko, loolu moo koy waral. Wallahu aalam.
Jërëjëf Sëriñ Aliou. Mbokk mi moom day laaj ne ndax ku woor ñàkk julli, ndax ñàkk julli googa dana yàq kooram wala déet?
Du yàq koor ga, waaye la muy yàq moo gën a bon, la muy yàq moo gën a bon. Ñàkk julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne digg wi dox, digg aw digg mooy maanaam li mën a séparé, digg wi dox diggante jullit ak yéefar mooy julli. Al ahdu alladi baynana wa baynahum salaata, maanaam li tee nit ki nekk ab yéefar jéggi diggu islaam dem ci diggu weneen yéefar ya mooy julli. Mu ne fa man tarakaha faqad kafar. Kon moom julli moom képp ku ko bàyyi rek jàll nga ca geneen wàll ga, yàlla na ci yàlla musal. Kon ki nga xam ne day woor bu nag bàyyi julli, bul fàtte ne as-salaatu ahamu arkaanil islaam lañ wax, maanaam julli ponk islaam yi moom mooy ba ca gën a dëgër, mooy ba ca gën a dëgër. Kon nag bokkul ci am xel nga fekk loo xam ne moo gën a dëgër nga bàyyi ko def la gën a oyof. Maanaam léeg-léeg mbaar mi mën naa am ay poto yu bari, waaye da ci am poto yi nag poto yoo xam ne buñ ko daaneeloon mbaar mi dana joy, dana joy rek xaw a weng, waaye du tee mbaar mi taxaw ba léegi. Waaye da cee am nag poto boo xam ne moom buñ ko daaneeloon mbaar mi day daal daanu. Kon kooku loolu la bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it nee na li ñuy njëkk a laaj jullit bi ci ay jëfam bis penc moo di julli, te su baaxee lu mën a manqué waat loola mënees na ko négocier, waaye julli moomu bu fekkee baaxul nag dara du baax. Kon gis nga dafa diis. Kon nag di woor, woor moom boo ko defee ni ko lislaam santaane, mooy la tàmbalee ca xaruk fajar ja ba jant bay sox, lekkoo naanoo defoo bànneexu sëy ak ya nga xam ne moom lañ jàngale saraan ci sarixa moom danañ wax ne woor nga, te danañ wax ne koor ga baax na, danañ wax ne koor ga baax na. Waaye nag ka nga xam ne moom da caa boole nag teggi ndigalul yàlla la gën a màgg, nga xam ne mooy julli, gën a màgg ci ponk islam ginnaaw baati seede yi, kooka nag war naa xam ne bàyyi na daal loo xam ne diisaay ba moom jéggi na dayoo. Teewul nag ndax koor ga dana baax wala du baax ci sarixa moom Dana baax, ndax sart yañ tegoon ci koor gu baax matal na ko. Wallahu aalam.
Jërëjëf Sëriñ Aliou. Kii moom day laaj ne daa dégg ñu ne lixlaas yi, ñetti lixlaas yi tolloo na kaamilu alquran, muy laaj ba xam loolu lu wér la.
Alhamdulillah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne suuratul ixlaas maanaam sulusu alquran la, maanaam ci tuyaaba ji. Nga xam ne kon boo jàngee yaari lixlaas yoo xam ne njàng mu sell, day mel ne bu ñu xaajoon alquran ji ñetti xaaj, ñu ne am nga yaari tuyaaba ya. Kon boo jàngee ñetti lixlaas yu sell, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kooku am na tuyaaba yi koo xam ne dafa jàng alquran ba mu jeex. Waaye loolu nag tekkiwul ne ñetti lixlaas mooy alquran, loolu moom ñëpp xel sax xam na ko, ku ne xam ne ne ñetti lixlaas moom du alquran, loolu moom xam nañ ko, ndax ixlaas yi boppam daa nekk ci biir alquran yeneen saar. Ndax bul fàtte ne isaa sulsulati moo ëpp doole lixlaas, ndax moom boo ko jàngee moom genn wàllu kaamil nga jàng moom. Isaa sulsulati ci boppam boo ko jàngee ñaari yoon moom jàng kaamil, gis nga lixlaas moom ñett nga ciy jàng. Kon dafa am yoo xam ne xeetu waxiin la, bu dee njóobeen yi boo leen jàngaloo kaamil dañuy dem rek daal di beru dem jàng ñetti lixlaas, daal di ñëw ne la jàng naa kaamil, loolu wor la, loolu wérut. Loolu boo ko defee tamit jàngoo kaamil te it ak wor la, ak wor la. Kon liñ jubloo wax rek mooy saa yoo xam ne da ngaa bëgg tuyaaba te amoo jot, boo jàngee nangam suñ borom ci mbaax ga mën na la fulal nangam nangam. Masalan loolu ba ci manees na ko misaal yii xeetu lekk yi ñuy lekk, da ngay dégg ñu ne na lekk nangam de boo ko lekkee dafa dana wecc nangam. Waaw, mel nga ne ku lekk ci ndawal nangam te fekk lekkoo ndawal googu moom lekkoo ko. Da ngay dégg ñu ne ku def nangam de mel nga ne ko aji, te yow sa boo xam nga ne moom aji woo. Kon niyatul mu'mini ablaxu min amalihi, maanaam jullit ji jullit ab yéeneem moo gën a mat sax jëfam. Yéene ja nag mooy li nga xam ne da nga koo bëgg a def te mënoo ko, xëy na sa waxtu wala sa kii mënu ko, Yàlla indi ay yoo xam ndax suñ boroom dafa yaatu. Bu fekkoon ne nit ki bala moo am tuyaabay jàng ak alquran ba mu jeex faaw day tàmbalee fatiha ba minal jinnati wa naasi, kon léegi ñi miinut alquran ñoom day mel duñ mës a am tuyaaba jooju, ndax suñ borom dafa yaatal. Léegi nag ñi nga xam ne ki nga xam ne moom xul huwallaahu rek la mën a mokkal, wala mën naa am sax bisma ba naasi la mën a mokkal, kooku tamit suñ borom ci ak yaatoom da koy may tawféex joo xam ne am na lu mën a jàng ci ay aayaat ak ay nangam, mu mën a am ci tuyaaba jee nga xam ne ka mokkal alquran wala ka ko wàcc dana ko mën a am. Waaye nag nekkul ne boo jàngee ñett xul huwallaahu rek day tekki na jàng nga kaamil, déedéet, loolu moom tekkul loolu. Waaye li muy tekki nag mooy ki nga xam ne bëgg naa jàng kaamil te mënu ko wala amul jot gi, kooko bis bu jàngee lixlaas yooyee suñ borom mën na koo defal tuyaaba joojee. Loolu mooy déggin boobu la am. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Sëriñ Aliou. Kii moom day laaj ne ndax jullit bi sañ naa dem sangu janaba te amawul janaba?
Ah, kon moom kon warees na koo laaj lu muy sangu, war nañ ko laaj ni ko kon looy sangu, ndax moo amul janaba. Kon kooku moom sangul janaba moom lu maanaam nag forme bi mën naa def jëf jëfiinu kuy sangu janaba, waaye bala ñu ko tuddee cangaayal janaba moom day fekk waa ji ci boppam am janaba ju nekk ci moom. Kon l'islam lépp lu muy santaane day am illa, moo tax ci wàllu usul dañuy wax ne alxukmu yaduru ma al illati wujudan wa adama, maanaam atte boo gis dafa am lu ko sabab. Li tax ñu tudde ko cangaayal janaba mooy daa am janaba ju fi nekk ñu bëgg koo dindi. Kon bu janaba amut nit ki xanaa kon xëppoo lay def wala daal moom nam ko tudde moom, waaye su boobaa loolu moom du tudd janaba. Moo tax bu jekkoon jekk rek dem sangu janaba ni ñuy sangoo janaba, gis nga njàpp moomee mu jàpp doo ca mën a julli, ndax la ko waral mooy cangaay la dafa nekkul farata ci moom. Te gis nga ne bu fekkoon daa sangu janaba joo xam ne daf koo war, ah kooku su boobaa nag bu ca jàppoo, même bu ca jàppul sax te am na lu muy sangoo rek, kooku bu noppee mën naa daal di julli te du ko yàqal lu bari. Kon daal ki jekk-jekk dem di sangu te fekk dara waru ko, kooku dañuy jàpp ne xanaa day xëppoo rek, waaye moom deesu ko mën a tuddee cangaayal janaba. Wallahu aalam.
Jërëjëf Sëriñ Aliou Badara. Kii moom day laaj ne ndax safa ak witar manes na koo jiite aw nit?
Safa ak witar manees na koo jiite. Gis nga ci weeru koor gi ñii naafila alxuraan buñ nee ba ci safa witar dañ koy jiite mbooloo mi. Waaye la ñu sopp nag mooy ku nekk jullil ko sa bopp te defee ko sa kër. Ñu bàyyi xel na naafila loolu mooy cosaan li.
Naafila lañ bëgg mooy ñu bàyyi jàkka yi, ku nekk dem defe ko sa kër, lu dul nag naafila weeru koor nga xam ne moom dañuy dajaloo ci jàkka ja. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jot naa naafila ñaari guddi, naafila genn, ña ko yëgutoon bañ xëyee suba yëg ne yonante bi démb daa jiite naafila, ñu daal di tàmbalee dajaloo bari lool. Ñetteelu guddi gi nag ñëpp màbbu si ñëw ci jàkka ji, yonante bi génnut naafila biir néegam. Ba mu xëyee suba ne déggoon naa leen ci bunt bi ngeen doon ma xaar, waaye damay bañ tàmmal leen dara loo xam ne saa borom da ko farataal ci yéen. Maanaam su ma doon def bis guddi gu jot ma génn rek naafila, day dem ba loola mën naa nekk farata te xam naa attanu leen ko. Moo tax man ma toog, moo tax mu toog. Kon lay cosaan ci naafila sax mu du ñu di ko defee ci jàkka, waaye la nekkoon cosaan ne mooy boo jullee sa farata, boo demee sa kër def say nawaafil. Ayut nag ñu defee ko ci jàkka. Sayidna Umar ibnul Xataab moo gisoon rek ne bu weeru koor jotee daal, ba mu ñëwee ci kaaba gi wala mu ñëw ci jàkka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, gis kenn nit taxaw fee di jàng alxuraan di naafila, am ku taxaw ca ruq bee di naafila, am ku taxaw ca ruq bee, rek mu daal di wax ne lii daal am na lu ko gën a rafet, rafet na waaye am na lu ko gën a rafet. Boole leen ak saxaab bu tudd Ubay ibnu Kaab, nga xam ne ku mënoon alxuraan lool, bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci xeetu xiraat yi ñuy jàng, jàmbooroon ci lool. Su ko defee rek mu boole leen, moom mu dajale leen nag di jiite ñi mbooloo mépp, ka taxoon ci ruq beeg ñee dajaloo feek ñaar dajaloo feek, mu dajale leen ñu am jenn imaam. Ba leen Seydina Omar rombe daana waaw lii de bidaa la, waaye bidaa bu rafet la, ni'ma, waaw bidaa bii rafet na lool, rafet na lool, ni'ma haatihil bidaa, bidaa bii daal wax dëgg yàlla mooy yonante bi bàyyiwu ko fi woon, dawuñu ko def, waaye nag ay nit ñu dajaloo ku nekk di ko def say fi bopp, ñu dajale kenn di ko def muy jàng alxuraan, wax dëgg rafet na, la waxoon ne rafet na. Kon safaa witar manes na ko, rawatina bu dee ñu mel ne jigéen wala gone goo xam ne jàngut wala mag moo xam ne jàngut, su ko defee kooka moom la gën mooy ñu jiite ko ko. Waaye bu dee ko ko mën a jullil boppam, la gën sax mooy bu àndee ca naafila ga ba àgg ca safaa witar, bu ko manee mu jël sajaadaam, bu demee këram jullil ko boppam ngir rek dabu la nga xam ne mooy cosaan la. Waxala kullin ànd kook mbooloo mi daal wàññiwul dara, wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ku yokku kabar, benn kabar ci naafila, lan moo di àtteem?
Waaw, benn kàbbar moom du waral sujjóot, muy naafila muy julli farata sax. Benn kàbbar, Sëñ Tuubaa nee na woon wa sunnatun waxidatun laysa sujud laha siwa sirrin wa jahrin yaa murid. Béral ak yàllu, te ñoom ñaar sax nag duñ benn sunna kese, boo ko teqantele ci biir da nga gis na duñ benn sunna, donte ci kaw benn sunna lañ. Kon benn kàbbar yi ngay wax di sëgg, boo sëggee ni allahu akbar, boo siggee wax ko, kooku bala la ciy sujjóot war faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw. Waaye boo ci bàyyee benn ak doonte julli farata la sax nag, sujjóot moom du ca war. Ñu bàyyi ci xel nag, bu dee julli farata ñu bari bari dañ koy kàbbar yooyu dañ koy xaw a xeeb. Man ne léeg-léeg da ngay gis koo xam day julli di sëgg di siggi rek waaye du wax dara, te bu ca bàyyee ñaar rek sujjóot daat na koy war. Te xam nga ne sujjóotu xabla salaam, bu fekkee da ngaa bàyyi lu man ñetti sunna topp lu ko ëpp ba noppi sujjóotaloo ko xabla, ku ne xam ne loolu day yàq julli ga. Sëñ Tuubaa nee na in kaana daaka an salaasi sunnani illa fala tabtulu inda alfatini. Kon ku bàyyi ñetti sunna war koo sujjóotal xabla salaam, bu ko sujjóotut ba génn jàkka ja wala boog mu toog ca jàkka ja wala jumaa ja lu yàgga yàgg te sujjóotu ko, loolu mën naa yàq julli ga, wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ku fekkee benn rakka ci naafila, ndax bu imaam sëlmalee da ngay fay rakka booba wala da ngay topp imaam?
Alhamdulilah, loolu day démb rek doon naa ko wax kenn ca soxna yi nekk ca kër ga, ndax léeg-léeg da ngay julli tari ràkk bu njëkk ba ba jógaat taxaw, ñoom ñoo fekk ràkk bu mujj bi, léegi nga sëlmal, ñoom ñu sëlmal. Démb rek am na ku ma ko doon wax, waaye loolu njuumte la. Naafila benn ràkk amut lu dul witar. Witar dong mooy naafila goo xam mooy julli sax, mooy julli laa bëgg wax, mooy genn julli goo xam ne da ngay julli benn ràkk sëlmal, witar. Waaye bu dul loolu julli mënta nekk lu dul gën gaa néew ñaari ràkk. Kon kenn benn ràkk kenn mënu koo naafila bu weesoo witar. Kon boo ñëwee ci jumaa ji, jàkka ji wala ci daara ji, ci mbooloo mi ñuy naafila daal, nga ñëw kàbbar ànd ak imaam, ndekete boobu mooy rakkab ñaareelam. Bu sëlmalee da ngay jóg mottali, da ngay jóg teg ci ab rakk. Loo ca jàng nag baax na moom, bu la neexee jàng faatiha kese, bu la neexee jàng faatiha ak ixlaas, wala daal loo mën ci alxuraan. Waaw, daal di gaaw rukkoo siggiru ko, daal di sëlmal. Su ko defee nag léegi tollanti nga mu nekk ab ñaari rakka, nga doog a jóg doog a ànd ak moom. Gënut sax nag nga ñëw di xaar. Am na ñoo xam ne moom bu ñëwee fekk imaam nekk ci rakkam ñaare la ñuy toog xaar Ba mu sëlmal ñu doog a ànd ak moom, loola gënut. Julli dañuy bëgg foo mën a fekk imam rek, boo ñëwee àndal ak moom fa saasa. Kon daal àndal ak moom, bu sëlmalee nga fay, nga mottali laa bëgg a wax ab rakka, loo ci jàng baax na. Boo noppee nag doog a dab naafila gi, doog a ànd ak moom. Waaye doo jekk boo jekkee jekk sëlmal, julli googu moom du baax. Kon rakka yooyu nga julli moom dee su ko jàppee muy naafila gu mat. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj rabbana walakal hamdu ak sami allahu liman hamidahu lan lay firi?
Bu dee sami allahu liman hamidahu dañ koy limaale ci sunna yi, dañ koy limaale ci sunna yi. Bu dee rabbana walakal hamdu wala boog allahumma rabbana walakal hamdu boo ci wax baax na, kooku dañ koy limaale ci ngëneel yi, ci ngëneel yi julli, ci ngëneel la bokk. Bu dee sami allahu liman hamida, boroom xam-xam yi am nañ ak ñàkk déggoo ci ca dëgg-dëgg lu ko waraloon. Am na ci xissa boo xam ne nag mboolem koy jàng téere yi ñaare da nga ko faral di gis. Ñu ne Sayyidna Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu daa bëggoon lool maanaa di fekk jullik mbooloo gi, rawatina sax muy bokk ci sàppi su njëkk si, maanaam mësta bëgg yonent bi di julli di ko raw, di ko raw. Waxuma mu bañ a fekk julli ga, waaye maanaam mu raw ko ci julli ga rek, raw ko ci ab raak, loolu da ko mësta bëgg. Benn bis nag Yàlla natt ko, xam naa mu xaw a yeex, bi muy jub ci jàkka ji rek yonent bi daal di rukkoo. Nee na mu daal di waax waax mu dëgër dëgër, lépp mi ngi naan mi ngi xaw a amum tiit ne balaa àgg yonent bi aleykum salaam, balaa àgg yonent bi salaam dana siggi, te bu siggee dana ko raw. Yàlla dimbali ko nag, comme yonent bi ak julleem lu xawoon a yeex la, yonent bi julleem lu xawoon a yeex la, lu xaw a yeex lool sax, rawatina bu daa naafila léeg-léeg daanaka daana julli ñaar ràkk fajar jot, ñaar ràkk donc, te moom bu sëlmalee gee day daal lalaat der bi. Noonu lay def ba buy jàppaat di yeesal day dégg ñuy noddu fajar, ñu noddu fajar. Waxalaa kullin Yàlla dimbale na ko daal mu ñëw waaxu ba dugg ci sàppe si, daal di kàbbar kàbbar ama rukkoon te yonent bi siggiwut, mu daal di alhamdulillah. Loolu nag kenn moom moo ko wax ci xelam rek, alhamdulillah. Ni ñu ne Yàlla yónni Jibril ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sami allahu liman hamida, maanaam Yàlla nee na mbooloo mi ci ginnaaw dégg na am ko ko ci sant, mooy samia allahu liman hamida, am na ko ko ci sant. Samia tamit dana firi nangu, baa di samia, samia nangu na. Samia allahu liman hamida mooy ki sant mbooloo mi, ki ci sant Yàlla, Yàlla dégg na ko te nangul na ko ko, te nangul na ko ko. Nee ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di siggi daal ne ko rabbana walakal hamdu, rabbana yow suñu borom de, walakal hamdu yow ku la santit yey na, ku la santit jaadu na. Donte boo demee ci téere yi dana am ñoo xam ne dañ koy daxifal, en tout cas daal nettali boobu moom siiw na ci, bu dul boobu xawma ci luy cosaan. Waxalaa kulli loolu lay tekki sami allahu liman hamida daal mooy Yàlla nangu na, nangul na ka nga xam ne da koo sant. Rabbana walakal hamdu nag mooy Yàlla yey na, yey na ñu sant ko. Rabbana walakal hamdu, Yàlla daal yey na ñu sant ko. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne dafa fàtte julli tisbaar, xam naa da doon nelaw, bi mu yeewoo rek fekk takkusaan jot, mu daal di jàpp julli takkusaan, bi timis jotee mu julli timis ba noppi doo ko fàttaliku ne julli wutoon tisbaar, mu ne naka lay def?
Waaw, koo xam ne dafa julliwul tisbaar ba takkusaan jotee mu jëli takkusaan ci njuumte, ci ñàkk a xam, maanaam da koo fàtte, ba timis jot mu julli timis ba tey ci ñàkk a xam, doog a xalaat nag ne moom julliwul tisbaar, kookee day julli tisbaar dong, day julli tisbaar, takkusaan ja day baax, timis ja day baax. Ndaxam bu ko fàttewutoon moom dañuy yàq ak julleem, ndax tisbaar ak takkusaan dañuy wax ne yaari julli lañ yoo xam ne dañoo bokk waxtu, alxaadiratayni almustarikatayni, mooy ñaar yoo xam ne bu ñu bokkee teew mënoo julli bu mujj bi lu dul da ngaa jiital bu njëkk bi. Maanaam ku ko tayoon jekki-jekki julli takkusaan nga ne moo ko tey, xam ne ne julliwut tisbaar, bu noppee doo ko bëgg a dem ci julli tisbaar, takkusaan ja du baax. Maanaam tisbaar ak takkusaan daal mook timis ak gee ñoo yem. Balaa sa takkusaan a baax faaw tisbaar da koy jiitu, naka noonu balaa sa gee baax faaw timis da koy jiitu. Waaye nag dañ cee génne ba mu des nag koo xam da koo fàtte wala waxtu wa jàll, comme ni nga laaje nii, ndax moom da koo fàtte te waxtu wa nag génnagut, ni ki timis jotagut, nga xam ne kon takkusaan des na, muxtaaram des na, waaye nag da koo fàtte.
Suba ba tey dañ ko wax ne ko julli gi baax na ndegam da nga koo fàtte, waaye nag demal nga julli tisbaar, boo noppee sopp nanu nga baamu takkusaan, sopp nañu nga baamu takkusaan. Kon daal ñaari julli yoo xam dafa tegaloo, faaw da ngay jiital ba jiitu teg ca ba ca tege, même bu fekkee du timis ak gee ak tisbaar takkusaan sax, niki bu fekkoon ne suba la ak tisbaar masalan, xam nga bokkuñu waxtu. Ba tey boo toogoon ba tisbaar julli tisbaar jot, sa xel dem ci ne julli woo faratay suba, bala ngaa julli tisbaar da ngaa war a julli suba, doon ne foofu nekkatul sart, waaye nag waajib la. Maanaam boo jekke-jekke tey teelu dem julli tisbaar nga xam ne yaa ko tey, dana baax de, waaye da nga cee boole yenu bàkkaar bu rëy, na ci Yàlla musal. Kon faawu julli dañ leen di tegale niñ tegaloo. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ku soxnaam faatu lu mu war a toog doo da takkaat soxna.
Ku soxnaam faatu amut ab diir bu ñu koy toogloo, amut benn diir bu ñu naan ko faawoo nga toog nangam, comme li dal jigéen bu ñu ko fasee wala bu jëkkëram faatoo ñu ne ko dangay, loolu moo amut ci góor. Xanaa lu rafet rek, lu rafet lu mel ne ñu xool dëkk ba mu nekk aada ja ñuy topp, ñu xool ca lu rafet, ndax nag ni ki soxnaam faatoo daanaka léegi yëggul mu daal takkaat, léeg-léeg mën nay xaw a ñaaw, te saa borom nee na bëgg na lu rafet, bëgg na lu rafet. Waaye daal bu dee ci sariya moom du am nag benn dat buñ naan ko sa soxna bu faatoo faaw da nga toog ñaari fan wala weer wala at wala nangam yoo xam ne doo takkaat soxna, déedéet. Daal dina xool diggante boo xam ne daal mën naa fexe ba mu rafet, bu noppee bu bëggee takkaat nag mën naa takk. Loolu ngay dégg léeg-léeg ñu naan idday góor, loolu amut, góor amut idda ci lislaam, góor amu ci idda. Fuqahaa yi koy wax dañuy léeb rek, dañuy fexe ba jël masala boo xam ne xam nañ ne maanaam góor gi diggante bii du mën a takk soxna rek, ñu gaaw léeb ko di ko tuddee idday, di ko tuddee idday jëkkër. Waaye loolu moom fil xaqiqa loolu amut. Lu mel ne góor bu fekkoon dafa am ñeenti soxna fase kenn ki te idda ji jeexagut, xam nga dañ koy tere mu takkaat soxna, te tere gañ koy tere la ko waral nag mooy kim fase te idda ji jeexagut dañ koy limaale ci ay soxnaam. Loolu moo tax ñu tere ko, waaye terewuñ ko nag ngir ne ko doo ko takkaat wala da ngay iddaw, déedéet. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne jigéen ji dafa ëmb, waaye ëmb bi dafa yàqu, bi mu yàqu mu tàmbali di gis deret, mu ne ndax deret jooju dana ko tey julli wala dana ko tey woor wala déet?
Aleykum salaam. Alhamdulillah. Jigéen moo xam dafa am doom wala boog moo xam ëmb ba dafa seppiku, maanaam mu ëmb ba yàqu, ñaar yooyu yëpp ñoo yem, deret ja ca topp yëpp dereti nifaas lañ koy jàppee. Dañuy jàpp ne deret jooji moo bu amoon doom deret ja ca tege rek ñoo yem. Moo tax deret jooji ab atteem mooy du ca mën a woor, du ca mën a jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy julli. Maanaam daal bu ko amee mook jigéen ju amoon doom di gis dereti baax képp ñoo yem. Kon jigéen saa yoo xam ne dafa imbi la mu ëmboon, moo tax alxuraan moom noonu rek lay waxee, maanaam bu imbee la mu ëmboon rek xataa yada'na hamlahunna rek lay wax, moom du wax sax, du tudd sax baatu am doom, ndax la nekkoon ci biir ba daal di ab ëmb, heure bu dañee rek moo xam dañ ka nag da ko amee na mu ko bëggee woon mooy mu am doom, wala boog Yàlla dogal ëmb ba ndox ba mu yàgg jot am doom, ëmb ba tuuru, su ko defee deret ja ca tege yépp nag da koy tee def ay jaamu Yàlla am ak yee ca aju. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne jigéen gi dafa boot di julli, boot di julli, bi mu julli doom ji defar kuus bi, mu ne ndax loolu dana yàq julleem wala déet?
Bu fekkee xam na ko dana yàq julleem, bu fekkee xam na ko, ndax kon léegi moom wóor na ko ne mi ngi gàddu sobe di julliwaale ak moom, moom leer na ko. Bu fekkee xam na ko moom mi ngi gàddu sobe di ko julliwaale, loola day yàq julli. Am na nag ak wuute ci diggante waroom xam-xam yi, waaye bu dee ci mazhabu Malik moom loolu lañ jàpp ne moo gën a wér, ndax mazhabu Malik day wax ne ku doon julli am sobe su wow, bu fekkee da koo dal baraste ko jàll, ñu ne kon mën naa continuer ak julleem, waaye gis nga ne bu ko dalee dugg ci poos bi, kooku day daal di yàq julli ga bu fekkee waxtu wa yaatu na. Kon jigéen ju boot doom, doonte doom ja dafa kuusu, doom ja saa yoo defee sobe ca kuusam boobu yi tam xam ko moom ndaw si, kooku moom day yàq julli gi bu fekkee waxtu wa yaatu na. Bu fekkee nag da koo xamut ni ki daa boot doom ja daal julli ba julli ba julli ga jeex ba mu sëlmal, Ginnaaw ba xëy na nag ba muy seet doom ja la doo gis ne ndeke daa tuuroon ndox wala yu mel noona, loolu moom julli ga baax na. Ndax xam nga bu dee ci yoonu Maalik, tahaaratul xabas bala moo mën a yàq sa julli dañ cee sart ñaar, mooy na nga ko fàttaliku te it na nga ko mën a dindi. Maha dikri wal qudrati wala boog mahal qudrati wa dikri, ñaar yooyu la ñuy limaale. Nga ne kon ki fàtte ba sëlmal duñ ko ko toppee, waaye ki nga xam ne xam na ne mi ngi ak sobe waaye da koo mënta dindi, ni ki daa tawat, mu war ko yërëm yi sobee nga ci, waaye daa tawat mënta jóg fi mu tëdd, kooku bu julli jotee da koy julliwaalee noonu rek, du ko yàq. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ne dafa jënd marchandise, maanaam dafa jënd marchandise denc ko ba mu manqué mu génne ko seeral ko, mu ne loolu lan la ci diine wax?
Loolu commerce la, loolu dagat na, dara nekku ci. Ñu bari rek dañuy mas naa dégg sax am ko koy wax, maanaam li ñuy bañ dafa am lu ñuy jaawale. Li ñuy bañ mooy nga fekk lu nit ñi war a jëfandikoo nga leen di xiifal, loolu la ñuy bañ. Maanaam dëkk bi amul ceeb, yow am nga ceeb, nga ne man naa ko téye ba nit ñi gën a sonn, loolu moom dadut xolu jullit sax, loolu dadut xolu ab jullit, ab jullit du doxale noona. Amaa bu dee ci cadre jaay ak jënd, ku ne xam ne ne commerçant yi fa ñuy rawante du am jaay ma kese, fa ñuy rawante mooy yeewu gi ñuy yeewu ci xam bagage yi ni muy manqué ak ban heure laa ko war a jënd ak ban heure lay manqué ak, wala mu ñu xam ne fi mu toll nii mboq kat fi ne yomb na lool, nit ñi amuñ ci soxla, nga dem daal ci jënd lu bare bare daal di stocké denc am seer nga jaay, loola moom ak yeewu la ci commerce, ak yeewu dagan na, loola dara néew ci. La ñuy bañ daal mooy lu nit ñi soxla ngir dunde ko, yow nga di leen ci xor ñoñal, di ko téye di ko téye, nga xam ne soxla nañ ko ba mu bañ xiifal leen bañ sonn, nga xam ne léegi prix boo leen wax ñu nangu ko, loola la ñuy bañ. Amaa nag bu dee ci cadre jaay ak jënd, nga xam ne dugub wala nangam bari na, nit ñi daanaka amuñ ci soxla, wala kànja wala nangam bari na lool, nga xam ne tey jii boo ci jëndee mën nga cee jënd lu bari denc, nga jënd stocké ba prix bi baax nga jaay, loola dara nekku ci nag. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ne ndax sëy ak lu mel ne jinne dagan na wala déet? Mu ne ndax daa gis ñu naan diw am na soxna si jinne, mu ne sëy lu mel ne ak jinne dagan na wala déet?
Waaw, moom de wax ju bare bare la ci waroom xam-xam yi wax, wax ju bare bare bare, wax ju bare bare bare. Xam naa moom lay njëkk a nekk jafe-jafe bi mooy ni Yàlla bindee nit ak jinne dañoo bokkut, te ñaar ñu bokkut tabia, bokkut ñu leen Yàlla bindee nu ñu mën a di jëflante dana xaw a jafe, donte dañ koy dégg. Wala kulli am na ay waroom xam-xam yu ne dagan na ba joxe ci ay misaal, am na ay borom xam-xam yoo wax ne dëgganut. Ñi wax ne dëgganut ñu ngi sukkandiku ci waxi suñ borom ji bi mu naan wa min ayatihi an xalaqa lakum, mu ne min anfusikum azwajan, mu ne bokk na ci kiimaanul Yàlla mu wutal leen ay jabar yoo xam ne ci yéen lañ bàyyi ko, maanaam ay nit la ñuy doon, min anfusikum, maanaam min anfusikum. Moo tax ñu ne foofu suñ borom daa bëgg a wax ne jabar day yor nature jëkkër, maanaam daal nit ak nit, waaw, nit ak nit. Ndax nag buñ bëggee génn cadre nit bëgg dugg ci jinne, warees naa laajit nag ndax nit sañ naa takk bàyyi ma, waaw, man nañ koo laaj, ndax xas nañ ba génn cadre xeetante, ndax nit moom nit la xeetanteel, jinne xeetante ak jinne, kon day mel ne jinne daa war a sëy ak jinne, bàyyi ma sëy ak bàyyi ma. Léegi bu ñu tàmbalee génn cadre boobu nag, boobu tamit mën nañoo laaj léegi ne kon nit ndax bu ko neexee kon mënta takk loo xam ne ab bàyyi ma la wala nangam, te loolu day indi ak yàqute rek. Kon daal lañ miin te xam ko te mu am ay cosaan yu wér daal mooy doomu aadama daal, doomu aadama ni moom mooy nekk soxnaam. Teewul nag am na ay borom xam-xam yoo xam ne dagan na. Soo boobaa kookee di takk jinne ja yan melokaan lay am, ban relation la am ak jinne yi, ndax jinne yi dafa am ak ñoom relation yoo xam ne jinne yi dañuy soppi ko jëmmi nit wala nangam nangam, ak jinne ja nu muy maanaam nu muy dëkkeek moom dëkk ba, ak jinne ja ndax du lor bu fekkee daa am yeneen soxna, ndax du lor yeneen soxna yi, ak bu ñu amee doom, doom ji lu muy doon, doom ji lu muy doon. Yooyu yëpp ay laaj la yoo xam ne moo tax yenn ci borom xam-xam yi daal ne loolu bokku ci liñ xam ci diine. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ndax dafa am julli gu ñuy jàng Fatiha ci béréb yëpp wala déet?
Julli gu ñuy
jàng Fatiha ci rukkoo yi ak ci sujjóot yi.
Waaw, loolu de xaw ma ko wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Bu dee yonent bi bàyyiwu fi woon julli gu mel noonu moom, Julli gu mel noonu daal, bal julli sax boo jàngee ñaari yoon faatiha yenn ci dañ naan day yàqu. Bu demee ci aljawharu nafis, donte nag loolu nekku ci li ñu bokku ci li ñu sukkandikoo ci mazhab bi, mazhab Malik. Sëñ Tuubaa ne képp ko xam dafa baa mu faatihatul kitaab, bu fekkee moo ko tey julli ga day yàqu, bu fekkee tëyu ko nag day sujjóot ba'da salaam. Kon nag yow noo mënee jàngee rek ay faatiha yu bare bare, yow ñaar rek lañ la wax boo ko defee julli ga yàqu, nga yokk ci yeneen, yokk ci yeneen, yokk ci yeneen. Donte jëmmi masala boobu ci boppam boo jàngee tuut da nga gis na dañuy wax ne ku jàng ñaari faatiha donte moo ko tey day jéggalu Yàlla, waaye julli ga du yàqu, ndax faatiha daa bokk ci rukkun yi nga xam ne xawlii la, yu ñuy wax la. Te rukkun boo xam ne fi'li la dañ koy jëf, mooy bi nga xam ne boo ko tayee yokk ci benn rek, ni ki nga rukkoo ñaari rukkoo te yaa ko tey, wala nga sujjóot ñetti sujjóot te yaa ko tey, wala nga dolli ab rakk te yaa ko tey, kooku mu julli ga day yàqu. Waaye ponk boo xam ne wax la nag, boo ko defee moom la gën a wér ci yoonu Malik mooy du yàqu. Waaye julli goo xam ne da ngay rukkoo di jàng Alxuraan, loolu moom miinuñu ko noonu, xamuñu ko wax dëgg Yàlla. Te jàpp nañ ne nag day bokk ci yi ñuy sos rek nag, wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ki gëlëm ba xamul fu penku pare, mu ne naka lay jullee?
Kooka bu fekkee ne mën naa laaj, bu fekkee ne mën naa laaj, lay farata ci moom mooy mu laaj. Masalan ko dem ci ab dëkk wala mu dem ci ay tool wala yu ko nuru, bu fekkee julli daa jot xamut fan mooy penku bi, daa war a laaj, daa war a laaj, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Bu fekkee rek daa gisul kenn koo xam ne mën na koo laaj, te julli gi moom bu ko julliwul mu dem, maanaam nga xam ne mënta xaar bay gindiku wala muy xaar ba dem kër ga, Muxtaar ma day jeex, day xool fu mu gën a jàpp ne mooy xibla rek mu jublu foofa julli. Ndax saa borom nee na fa aynama takunu fa thamma wajhullah, maanaam fu ngeen mën a jublu rek foofa Yàlla nga foofa, te Yàlla nag mooy ki ñuy dàkk ci ak julli. Moo tax kooku moom day xool fa mu gën a, day ijtihaad rek nag, fa mu xool gën a jàpp ne fii mooy xibla daal, gën koo jubu rek, na jublu foofa julli. Te bu xasee ba jublu foofa julli nag, donte gannaaw ba nit daa ñëw ne ko fii du woon penk, du woon penk, du tee nag julli ga day nekk julli gi wér. Am na ci fuqahaa yi nag yu ci wax wax joo xam ne wax joo xaw a metti la, mooy ñu wax ne day xool xibla bu ci nekk mu julli fa, waaye loolu daa diis. Te lislaam ñaare wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon daal wax ji gën a wér mooy na xool fam jàpp ne fii mooy xibla rek mu yéene julli foofa te jàppe ko muy xiblaam. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ndax jaaykatu ginaar yi danañu génne asaka, wala ginaar dees na ko génne asaka?
Asaka moom ci xar, bëy, giléem nag, bu dee xeetu jur yi yooyu rek ci la asaka di war. Yu bokkut ak yooya asaka du ci war. Nit ki nag bu amee ginaar ak koppi nag lu mën a doon, bu fekkee da cay jënd ka jaay, xanaa bu amee xaalis, xanaa bu amee xaalis, te loolu moom du tuddati asakay ginaar wala asakay nangam, kon asakay xaalis lay mujj tudd. Waaye nit bu amoon million ngi ginaar it nag du tax lislaam ne ko sa ginaar yi génn ci 1000 wala génn ci 200 joxe ko asaka, déedéet. Kon asaka daa am yoo xam ne ci lañ ko santaane. Daal kiy jaay ginaar, xaalis ba muy am bu fekkee atal na, mat na nisaab ak sart ya daje, kon suba asakay xaalis lay doon. Waaye duñ ne ko nag boo yaree ay ginaar, boo ci yaree 100 da ngay génne nangam, déedéet. Ginaar moom asaka waru ci. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne maanaam asakay xaalis, xaalis ñaata nga ci am nga génne ko asaka?
Asakay xaalis bu dee loolu mooy nisaab, mooy nisaab, nisaabi xaalis. Moom it boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute, doonte mënees na cee joxe ay takk-takk. Ndax asa xam ngeen ne xaalis bii bu njëkk boo xoolee cosaanam mooy or lañ daan jëfandikoo, maanaam or. Or bi lañ daan jël xelli ko ba mu yor ay, ba mu kutumbal. Su ko defee nag kutumbal bu nekk ñu am luñ jàpp ne moom la tollool, moom la toll, mooy diinaar, nga tuddee diinaar. Amit lu ñuy tuddee jëm dirham, mooy dërëm, bokkut ak dërëm yi ñu xam ñun, bokkut ak dërëm yi Sénégal. Bu ñu waxee dërëm, bokkut ak boo demoon Maroc ñun la dërëm, Maroc ku ne xam ne dirham lañ yore, waaye bokkut ba léegi. Mooy jëmmi xaalis yi ñuy takk di ko takk jaaro, moom it am na nuñ ko daan xellee, am nu muy toll, ñu am luñ ko jàppee ci lim. Nga ne boo bëggee jënd ginaar nangam la war a doon, boo bëggee jënd nangam nangam la war a doon. Ca jamono joojee nag daanaka xaalis ak or dañoo tolloo woon. Nga xam ne buñ ne laa 20 diinaar day tolloog 200 dërëm. Nga ne asaka moom yokk du yokk du wàññi ko su boobaa. Bu dee diinaar mooy 85 grammes or bi léegi, 85 grammes or la tàmbalee foofu jëm kaw mooy nisaabam.
Bu dee xaalis ñu ne 595. Waaye dañoo gis ne léegi xaalis dafa daanu, or moom day yéeg sax, day yéeg. Nga ne léegi tollootuñu. Comme nag ñoom ñaar dañoo tolloo woon, te bu la neex boo daa masaan di génne asaka, bu la neex rek mën nga cee jël, ndax dañoo tolloo woon. Ñu dem ba mu yàgg xaalis daanu, or moom daanuwut. Ñu ne léegi nu ñuy def, ndax dañuy wàcc fekk si xaalis di ca natt di génne asaka, wala dañuy yem ca or ma nga xam ne moom fa mu tolloon dong la toll, wala boog da koo weesu. Loolu dañ cee werante. Am na ñu ne dañuy xool ba xam asaka li ñu tuddee maqaasidu shar'i, maanaam luñ ca jublu. Ñu ne asaka de lañ ca jublu woon mooy dimbale way ñàkk yi. Ñu ne kon li gën ci lan moo gën ci way ñàkk ñi? Ñu ne li gën ci way ñàkk ñi mooy ñu topp xaalis, ndax bu fekkee dañoo xool wàllu xaalis moom bu ba nisaab bi bu baree ba bari daanaka 300 000 moom daanaka du ko mat. Loolu li muy tekki mooy ñii génne asaka moom dañuy bari lool, te loolu mooy gën ci way ñàkk ñi. Bu fekkee xool nañ nisaab bi ci or nag moom dana bari, ñaar dana mat 2 millions 800 sax nangam. Kon su boobaa ñi mën a génne asaka ñu néew la ñuy doon, ñu néew la ñuy doon. Léegi nag foofu la waroom xam-xam werante, am na ñu ne ci or lañ ko war a xool, ndax asaka kiñ ko farataal ci moom mooy ko am xaalis, mooy koo xam daal xaw naa man boppam. Te buñ xoolee ku am trois liggéey at ba at dellu si nga xool sa alal daanaka muy 300 nang wala 500 mille, kooku amul dara, kooku moom ci way ñàkk ñi lañ koy boole. Ñu ne kon te asaka ki ko war a génne daa war a woomal. Buñ xoolee ci ñi ci desit ne moom dañuy xool rek way ñàkk ñi lan moo leen gën a arrangé ñu génne ko ci nangam. Loolu débat la, moo tax borom xam-xam bu la ci ubbee benn benn bu mu la ci xool loolu daal teg na ko ci xam-xam. Saa sëriñ nag sëñ Abdourahmane Mbàkke na ko Yàlla yàggal, moom neen li gën a dal xelam mooy ñu koy xool ci xaalis, ñu koy xool ci xaalis daal. Te buñ ko xoolee ci xaalis nag moom da ngay dem ca bijoutier ba. Asaka nag du taxaw benn place, day yokk ko wàññi ko rek. Man daal bijoutier yi nga xam ne ñooy tëgg, boo demee ci ñoom daal ne leen 95 grammes xaalis fi mu toll nii, xaalis bu sell bi mooy xaalis bi nga xam dañ koo indi nii nga xam ne laalaguñ ko, fu mu toll moom dana la wax njëg gi fi mu toll nii nangam la toll, nangam boobee mu la limal ci jamono ja nga ko galaaje, loolu mooy toll ak nisaab. Léeg-léeg mën naa nekk 225 000, 238 000, 300 000 moom ñaare du ko weesu, donte am na ñu tudd ne 300 000 la, waaye ñaare seetluwuñu mu de ko weesu. Bu dee or bi nag moom day dem, defe naa nekkoon na 2 millions 600 nangam, gannaaw ba fi mu toll defe naa ay 2 millions 800 nangam yu teg, daanaka fi ne léegi mat na ko. Waaye la gën a gaaw daal bu dee da nga koy xool ci or, boo demee ci bijoutier ba yomb na, 85 grammes yi or fi mu toll nii fu mu toll mun la nangam, wala nga ne ko 595 grammes ci xaalis fi mu toll nii fu mu toll mun la nangam. Loolu mu lay limal mooy nisaab bi nga xam ne jullit bi bu liggéeyee at ba at dellu si mu miiras boppam, maanaam inventaire boppam, xool mu gis ne li mu yor mat na loolu, kon mu daal di xam ne kon asaka war na ca. Bu ko xaajee, maanaam bu bëggee génne asaka li mu am lépp, bu ko xaajee 40 xaaj, benn xaaj bi mooy asakaam. Kon boo jëloon ab million, boo ko xaajee 40 xaaj, 25 000 la lay jox, kon moom nga war a génne. Wallahu a'lam, divisé par 40.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ndax ndawalu gëléem dana toj njàpp wala déet?
Am na ñu ko wax ci ay waroom xam-xam, sukkandiku ci benn xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu comme daanaka ci mazhab Malik la ñuy tontoo li ëpp ci sunuy laaj, bay ba ñu ne déedéet, bu dee ci mazhabu Malik daal lekk ndawal giléem loola du yàq njàpp. Bu dee nag ñi nga xam ne jàpp ne day yàq njàpp, dañu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo gis mu mas koo lekk ba noppi jàppaat. Xam nga loolu nag doo xam lu tax mu jàpp, doo ci xam dara, xamoo day yees lu xamoo ci dara. Waxalaa kulli ñoom loolu mooy seen gis-gis, tey gis-gis bu ñu war a wormaal la. Waaye bu dee ci yoonu Malik yi yàq njàpp buñ koy lim doo ca fekk lekk nangam wala naan nangam. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne baahima yi ginnaaw yowmal xiyaam bu Yàlla attee jaam yi, ñoom fan la ñu jëm?
Loolu moom ñun xamuñu ko, bàyyi may moom ñun xamuñu fu ñu jëm. Li ci yonante bi jàngale daal mooy bàyyi ma bu tooñ moroomam danañ ko àtte ba mu fay ko. Am na ñu ne ay pënd lañ leen def ñu wasaare, waaye daal loolu moom daanaka taxut nag mu yitteel ñu lool. Daal nañ lijjanti suñ bopp te jéem a mucc rek. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ki war a joxe mudd ban waxtu la koy joxe, bu xëyee wala bu dogee la koy génne?
Ki war a joxe mudd.
Waaw, mudd, waaw.
Mudd kan moo koy joxe ba noppi, maanaam kan moo war a joxe mudd ba noppi? Mudd de ay xaaj la. Dafa am mudd boo xam ne Day war ci jullit bi, maanaam dañ ko koy sant nga du ko sañ a bañ. Am ci mudd yoo xam dañ koy sopp ci moom. Lu mel ne ki nga xam ne dafa mënta woor, ni ki dafa dem ba nekk mag nga xam ne amatul kartanul woor, wala dafa feebar feebar boo xam ne mënta ànd ak woor, ni ki yenn feebar yi nga xam ne mënta ànd ak xiif bu metti wala mar wu metti, wala ñi nga xam ne léeg-léeg dañ naa leen seen suukar day yéeg nangam nangam, koo xam daal docteur xool na la gis na yow mii mënoo woor te feebar bi moom du nekk feebar buy wér, ñooña lañ sopp ci ñoom weeru koor wi bu ñëwee bis bu nekk ñu joxe ndogu. Ñoom nag dañ koo sopp ci ñoom, bu leen neexoon bañ koo joxe, waaye dañ koo sopp. Ndekam ñoom koor gi mënuñu ko, ñu mën a fexe ba def leneen te mooy lele. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dogal, maanaam képp ku jox ndogu aji woor, tuyaaba jam am ca koor ga da nga am tuyaaba juna toll, te du yàq nag ci tuyaabay ki wooroon dara. Maa nekku ne dañu jël sa tuyaaba di ko joxe, waaye Yàlla ci ak mbaaxam ci yaatoom rek moo koy doxale noona. Kon kooku moom mag mi dem ba mënatut a woor wala ki tawat tawat ju mënta wér, kooku lañ koy joxeloo nekkul loo xam da koo war, waaye dañ koo sopp ca moom rek, dañ koo sopp ca moom. Mudd nag li muy tollool daanaka mooy liibar, wala nga ne liibar bu teg as lëf, loolu rek lay tollool. Amaa nag bu dee ki nga xam ne moom, bu dee ci yoonu Maalik dañuy wax naan képp koo xam ne wala bokk ci sariya sax dafa waroon a fay boru weeru koor, mu sàggan fayu ko fayu ko ba weeru koor dellu si, dañ naan ko na woor weeru koor wu bees wi, waaye bu jeexee nag buy fay bor yu njëkk ya, bor ya nga xam daa sàgganoon, kooka dañ koy àllamaan moom, nga ne bis bu mu woor day joxe mudd. Kooku moom bis bu mu woor rek dañ koy joxe loo mudd. Mudd nag nee naa la daanaka mooy ma des na ko takk ci liibar rek. Bu ko neexee rek mën naa dajale mudd yépp, ni ki ma mu xam ne war naa fay juróomi fan, mu ne kon 2 kilo liibar lay doon, mu joxe ko. Bu ko neexee mën naa woo fay ba àggal doog koy joxe. Waaye daal bu dee ku mel ne mag moo xam daa mënta woor moom dañ koo sopp ci moom, saa yu ndogu jotee daal mu fexe ba joxe ndogu, moo xam tàndarma lay doon, moo xam xaalis lay doon, moo xam mburu moo xam dañ cey def rënd. Rënd mooy ay saf-safal ak yu mel noona, lu nit ki mën a jariñoo ba mën caa ndogu daal, loolu baax na. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii it ci wàllu koor lay laaj ba tey, ne ndax màggat bi nga xam ne fa màggat ba mënatut a woor, mu ne ndax day génne mudd wala déet?
Waaw, moom laa tontu léegi. Ki nga xam ne daal dem na ba amatul kartanul woor, dañoo sopp ci moom muy joxe ndogu, muy joxe mudd, nekkul lu ko war nag, dañ koo sopp. Ñu bàyyi xel nag ne képp koo xam ne day woor dem ba Yàlla nattoo ko mu tawat tawat joo xam ne mënta woorati wala mu màggat, du tee dañ koy bindal tuyaaba yi koy woor. Loolu ci mbaaxu Yàlla la. Yàlla moom boo koy liggéeyal boo dee ba mënatoo, foofu la lay gën a feeñale ak tabam. Du la daal di sànni, waaye dalay bindal tuyaaba yi nga mel ne yaa ngi woor, ndax li la tee woor kat moom moo la ko teg, dañ cee mënatul dara. Waaye màggat moomu day génne mudd, waaye loolu nag dañ koo sopp, bu ko génne wut du ko wàññi dara, waaye génne ga nag moo gën ngir tuyaaba ji mi am ci koor gi gën a yaatu. Allahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne pompe asma ndax day yàq koor wala déet?
Ah, pompe asma moom du yàq koor. Pompe asma du yàq koor, ndax ki nga xam ne daa asma moom dafa yor feebar boo xam du wér. Asma daa bokk ci feebar yu chronique yi nga xam ne moom du wér, wala boog bariwut du wér sax, xam naa wax ju xaw a diis la, ndax Yàlla moom moo xam ak adduna ak xeetu paj yi daa yaatu. Waaye rek feebar la boo xam ne lañ ca gën a miin mooy lu ci ëpp nit ki day taxaw ak moom rek. Kooku moom boo ne ko woon pompe bi day yàq koor gi, léegi bu demee ba yëf yi dikkal ko nu muy def, day dog kon far benn. Moom def na lu gën a yées sax la def, mooy far bàyyi koor ga sax far benn nag moom lay def. Te teewul nag heure boo ko waxee bor ya nga amoon fay ko, bu koy fay it yëfee dalaat, bu koy fay yëfee mën na koo dalaat, mu daal di pompati, nga ne ko koor ga yàquwaat na, mu war a fayati war a kon loolu du kii. Wala pompe asma wax ji gën a wóor mooy du yàq koor. Nit ki bu fekkee yëngal na ko ci weeru koor gi rek mën naa pompe faj aajoom ba mën a jël air bi mu soxlawaat daal di continuer koor ga nag. Wallahu a'lam. Loolu fi jotoon dajaloo ci ay laaj wala boog li ci jàppale ci waxtu lépp lu ci jub ci ndimbalu suñu borom la wala mu leer ci ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng wala mu nekk ci.